Bismillahi rahmani rahim. Laa yuaxisukumullahu, Yàlla du leen jàppee, billaxwi fi aymaanikum, ka waat bi ngeen di waat noonu te doo leen ko yëg, doo leen ko yëg. Mooy faral li nga faral di wax naan billaahi wallaahi, waat bi ngay wax noonu te xam ne mën na am sax teewloo ko, waat boobu Yàlla du leen ko jàppee. Walakin, waaye nag suñu borom day jàpp waat bi nga xam ne nii yuaxizukum bi ma kasabat qulubukum, waat bi nga xam ne dangeen ko dogg seen xol nii dinaa ko def, nga waat boobu nga waat noonu, Yàlla da koy jàpp boobu, da koy jàppee comme waat, comme kuy waat daal ba jàpp ko, teewlu ni ngay waat, nga teewlu ko bu baax a baax, ba pare nga am yéene si li nga waat ni, Yàlla jàpp na waat boobu. Wallaahu, Yàlla, xafuurun, aji jégg la, xalimun, aji xam la. Lillazina, ñi nga xam ne ni nag waat boobu ni ñu koy wax nag mooy ñi nga xam ne dañuy waat seen soxna duñu jege seen soxna. Waat boobu, lillazina, ñi nga xam ne yuluuna, dañuy waat, min nisaihim, si seen jigéen ñi, tarabbus na, dañuy xaar. Ñu ko xam ne dafa waat ne du sëy ak soxnaam, léegi da kooku soxna si day xaar lu tolloog 4 weer. Lillazina, ñi nga xam ne yuluuna, dañuy waat, min nisaihim, seen soxna, di waat ne duñ seq ak seen soxna, tarabbus na, jigéen dañuy xaar arbaatu ashur, 4 weer. Fa in faa u, bu dee nag dañ leen seen waat bi génnaati avant 4 weer yi di mat, fa inna laha xafurun, Yàlla aji jéggal la, rahimun, ku bëri yërmande la. Wa in azamu talaaq, bu dee nag seen waat bu mu waat noonu duñ sëy ak seen soxna, dañ ci jublu fase, fa inna laha, naka Yàlla, samiun, aji dégg la, alimun, aji xam la. Yàlla xam ne liñ ñu yéene seen kii bi, Yàlla xam na ko. Bu dee dafa yéene du sëy ak soxnaam jublu ci fase, Yàlla xam na lépp. Wal mutallaqaatu, ñi nga xam ne nii dañ leen fase, yatarabbas na, dañuy xaar, bi anfusihinna, seen bopp, salaasatu quru in, ñetti gis régal. Bu gisee régal ba mu jeex, mu jël gisaat régal ba mu jeex, gisaat ko ba mu jeex ñetti yoon, loolu lay xaar doogam di am beneen jëkkër. Jigéen bu ñu ko fasee day xaar bu gisee ñetti régal, bu ñetti régal yëpp set, léegi nag mën na wuti beneen jëkkër. Wala yaxillu lahunna, waaye nag du war si ñoom jigéen ñi nga xam ne leen fase, an yaktum na, ñu nëbbu, maa xalaqallaa, li nga xam ne Yàlla sàkk na ko seen biir. Ba dañ bañ leen fase dañu ëmb, te fekk leen fase yëgul ne dañu ëmb, buñ ko nëbbu, nañ ko wax ne ñoom dañoo ëmb jamono boobu. Wala yaxilu lahunna, daganul si jigéen ñi, an yaktum na, bañ nëbbu, maa xalaqallaa, li Yàlla sàkk, fi arxaamihinna, si seen biir yi, in kunna yumina billah, bu dee gëm nañ Yàlla, buñ ko nëbbu. In kunna yumina billahi, bu dee gëm nañ Yàlla, wal yawmil axir, ak alaxira. Wa buulatihinna, seeni jëkkër yi nag, axaqu, ñoo gën a yeey, bi raddihinna, ci jële jiwaat leen. Avant ñetti mu gis ñetti gis, avant mu gis ñetti yoon régal, seen jëkkër bu leen neexee mën na leen jël, jëkkëram rek moo ko mën a récupérer waat diggante boobu, waaye ku nekkul jëkkëram da ngay xaar ba ñetti yoon passé, ñetti régal yi passé. Wa buulatihinna, seeni jëkkër, axaqu, ñoo gën a yeey, bi raddihinna, si jëli jiwaat leen, jëli seen soxna avant ñetti régal yi di mat. Fi zalika, ci jamono boobu, in araadu islaaha, bu dee dañoo bëgg juboo. Wala hunna, ñeel na nag jigéen ñi, mislu ma alayhinna, comme li war góor ñi, bil maaruf, si njëkk. Ñoom dañu war def njëkk ñoom it. Bu góor gi ñëwee di leen jëlti, dañu war a ñoom it nangu ñu yóbbu leen, ñu delluwaat seen kër yi. Wala rijaali nag, góor ñi, alayhinna daraja, ñoom la Yàlla def ñuy kilifa. Wallaahu, Yàlla, azizun, aji màgg la, azizun, aji xereñ la, xakimun, azizun, aji màgg la, xakimun, ku xereñ la. Yàlla xam na lu tax mu def lool. Atalaaqu fase nag marrataani, ñaari yoon rek la. Fa imsaakun bi maaruf aw tasrixun bil ihsaan. Gannaaw bi ñaari fas yi passé nag, ñetteel bi moom da boo ko jëlee da ngay téye ci njëkk wala nga bàyyi ko mu dem yoonam. Waaye bis boo ko fasewaatee beneen góor moo koy takk, fekk fasewu ko du kii, fekk fasewu ko doo ko mën a takkaat. Te du takk complot, takk complot comme nga takk ko fase ko, après man ma takkaat ko. Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn jigéen ñëw na, jëkkëram fase ko ñetti yoon. Ci ñetteel ba mu sëy waat si beneen góor. Mu ne Yonent bi, dama bëgg a delluwaat sama jëkkër. Mu ne ko ndax yow sa jëkkër bi la mujj takk ni seq ngeen dara? Mu ne sequñ dara. Mu loolu mënu nekk, mënoo delluwaat. Faaw jëkkër bi ko takk noonu ñu am duñu seq. Bu ko fasee nag si diggante bi mën na demaat si jëkkëram, waaye bu dul loolu du mën a nekkaat. Du takk bi du nekk complot moom ak góor gi, ñaari góor yi te complot.
Pour mu takk ko teg fasiwaat ko, bu ko tafee loolu tax mu dagan ci moom. Bu ñu ko defee Yàlla xam na ko, mën nañ ko nëbbul nit ñi, waaye Yàlla dana ko xam, te Yàlla moom mooy daganal, mooy kii araamal. Wala yaxillu at-talaaqu, fase daal marrataani ñaari yoon la. Boo ko fasee mu ñëw nga fase ko mu dem, mu ñëwaat nga fase ko. Ñetteel bi nag boo ko fasee nag balaa nga koy mën a takkaat faaw beneen góor takk ko. Fa imsaakun bil ma'ruf, da ngeen koy téye si njëkk, aw tasrihun bil ihsaan, wala ngeen bàyyi ko mu dem si njëkk. Wala yaxillu lakum, du dagan si yéen, an taxuzu ba ngeen jël, an taxuzu ngeen jël, mimma aataahunna, lim leen joxoon jamono bi ngeen tàqal koog ñoom li mu ñeenteel bi, li ngeen joxoon ci can doo ko mën a jëlaat. Laa taxuzu minhunna shay'an, doo jël si moom dara, illa an yaqaafa, lu duñu ragal ni an laa yuqiima xuduudallah, ñoom ñaar daal lu duñ mën a nekkati, dañuy xuloo seen diggante, mënatuñ nekk daal. Bu ñu gisee ne ñoom ñaar ñi mënatuñ nekk nag, lañ leen di tàqale. An laa yuqiima xuduudallah, duñ mën a nekkati seen diggante, ñoom ñaar mënatuñ nekk, dañ leen di tàqale. Fala junaaha alayhi, garaahul, dara nekkul ci, fii ma afattum, lañ joxoon jigéen bi sa can mu delloo ko. Tilka xududullah, lii la Yàlla santaane, fala taxtaduha, bu leen ko jalgati. Wa man yataadda, képp ku jalgati nag xududullah, li nga xam ne Yàlla moo ko santaane, fa ulaayika, gaayal de, humu zalimun, ñoom ñooy tooñkat yi. Benn jigéen dafa ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sama jëkkër ji daal mënatuma nekk ak moom. Yonent bi ne ko sallallahu alayhi wasallam lu mu la joxoon can? Mu ne ko ab tool. Mu ne ko delloo ko tool bi. Waaw, ku nekk dem yoonam. Ba dem nañ ba mënatuñu ànd seen diggante bi. Léegi ñu xam ne ñaar ñi mënatuñu dëkk daal, mënatuñu ànd, dañ leen tàqale, jigéen bi delloo can bi ñu ko joxoon, ku nekk dem yoonam. Fa in tallaqaha, gannaaw nag boobu bu ko fasee nag, fala taxillu lahu, bu ko fasee faseel ñetteel bi nag, fala taxillu lahu, dootul ko dagan, min baadihi, gannaaw boobu, xatta yunkiha zawjan xayrahu, ba keneen beneen góor takk ko. Ku fase soxna ñetteelu fase bi mënatoo ko takk lu dul beneen góor takkaat ko. Fa in tallaqaha, bu ko fasee nag, fala junaha alayhima, bu ko jëkkër ji fasee nag, fala junaha alayhima, aayul ci ñoom ñaar, moo góor ba jigéen bi, an yataraajaa, ñi delloowaat. In zanna, bu njootoo ne an laa yuqiima xududullah, bu ñu yaakaar ne ñoom ñaar seen diggante mënatu nekk nag, fa tilka xududullah, nañu xam ne nag loolu nag la Yàlla santaane, foofu la mën a yem. Fa tilka xududullah yubayyinuha, mu ngi koy leeral, li qawmi yaqiluun, ñi nga xam ne li qawmi yaalamuun, ñi nga xam ne xam nañ, ñi nga xam ne bu ñu demee nag ñoom ñaar mënatuñu ànd nag, ku nekk na dem yoonam. Li qawmi yaalamuun.